Cheikh, tey jile 5 fan la campagne njaayum gerte gi door ci réew mi.
Tey lañ koy door, soxna Naata. Campagne ren bi nag, gis ngeen mesures yoo xamee ni nguur gi jotoon na ko si jël ak njëgu gerte bi nga xamee ni yokk nañ ci kilo bi, yokk ci 5 dërëm. Waaye nag ñu bari jàpp nañ ni production bi ñu doon xaar nag dina néew par rapport ak li nga xamee ni moom moo fi doon jot a am. Loolu yëpp li ko waral nag bokk na ci ay raisons yu bari yoo xam ne évoqué nañu ko, waaye 800 000 tonnes daal la ñu xayma ni mën nañu ko am ci campagne bi ñu dëgmal, muy loo xamante dinañu ci dellu si suñu yeneen i xibaar. Dañuy dem fële ci Assemblée nationale. Député yi nag ëllëg convoqué nañu leen fa. Li ñu ci jublu nag moom mooy yeesal mise en place organe parlementaire yi, ratifier liste membre commission permanente yi, mooy ordre du jour ba. Kii di Anta Babacar Ngom moom dafa laaj lu toll ci juróom-ñaari question écrite, jébbal ko ministre de la Communication ngir mu andi ay leeral ci fal nañu sukkandiku ngir écarter yenn ci këru yéenekaay ni nekkuñu en règle par rapport ak code de la presse. Ñu jeexale ko ci wàllu handball ak Coupe d'Afrique des Nations ci jigéen ñi. Sénégal qualifié démb ci demi-finale, jaaraale fa qualifié wàlle ci Coupe du monde bi. Loolu nag mi ngi am ginnaaw bi ñu daanee Cameroun 26 à 19, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Bu leen fàtte ci kanam de quoi est-il le nom ak la météo du jour. Léegi léegi ñu dem xooli ci xibaaru biti réew yi. Ca France la ñuy dem ak gouvernement bu Michel Barnier. Moom ab motion de censure bu Assemblée nationale moo tax ñu war a démissionner tey.
Moom moo ko daaneel, gouvernement boobule Assemblée nationale ba, ginnaaw dissolution ba fa amoon bi yoon nag gouvernement bu la ñu daaneel. Motion de censure bi nga xam ni géej na am France, ndaxte depuis 1962 la ñu lu ne mel géej a am foofule. Loolu nag tax na ba tey ji sax président France Emmanuel Macron dina jàkkaarloog askanu waa réewam ngir waxtaan ak ñoom. Amnesty International moom ca guerre ba am fële ca Gaza ma ngay tuumaal Israël ni ab génocide lañ fa def, ñu def ko ci ab rapport. Nag ña nga ci ñaax communauté internationale ñu génn ci ba set ngir ñu bañ a nekk complice génocide boobule. Yëfi nag ñu ngi ko xayma ci lu toll ci 300 page yoo xam ne dañu ko documenté bu baax a baax. Fële ca RDC lañ koy jeexalee, soxna Naata, ak une alerte sanitaire ca province bu Kwango. Foofu nag weer a ngi nii dañu gis ay nit di faatu lu bare bare, te ñoom ñëpp ñoo bokk symptômes yi nga xamee ni moom moo leen di jàpp ba ñu mujj jaare fa nax saay. Ñoom nag nee nañu daal ña ngay def recherche nag parce que xamaguñu lan la, waaye autorités yi ña nga ca ngir xool lan moo nekk ci ginnaaw épidémie boobu nga xam ne ni zone boobu yàgg na jur ay feebar yu doy waar yu ci mel ni ay Ebola.
Merci beaucoup sëñ Cheikh. Mu doon xibaaru biti réew yi. Ci ñaareelu pàcc bi, bu leen fàtte am na benn document bu ñu leen jagleel fële ca Ndaayaan ak ñi nga xam.